Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Gannaaw élection législative dimanche bii ñu weesu, Le Témoin ne ndamal Pastef laa ngay gën a leer. Booba lépp journal ne Pastef amagum na 100 député ak 31, Takku Wàllu wàññil nañ ko 16, Jàmm ak Njariñ juróom-ñaari député, Sàmm Sa Kàddu ñetti député. Booba lépp yéene kaay nañu Commission nationale de recensement des votes nag léegi tey mu tàmbali liggéeyam, ndax àllarba ji war naa daje. Ndamal Pastef gi ca région bu Kédougou la ca booba lépp journal jàpp mooy Moustapha Guirassy dëggal na leadership am. Ca Mbuur it, yéene kaay bi ne ndam lu yaatu la fa Pastef am, lu jara jàngat la. Yéene kaay bi ne diggante Kaolack, Koungheul ak Kaffrine moom Pastef bàyyiwu fa dara. Daanaka 70% ci xob yi jël na ko, maanaam 100 boo jël 77 ya. Maguette Sène nag, yéene kaay bi ne mooy mbégte lu rëy li ci élection législative yi, ndax am na ñaari député. Laas ne 11 liste ñooy mujjee dem ca Assemblée nationale, waaye Pastef moo jiitu gaaña sànni karawaas, am majorité bu yaatoo yaatu gu ñu nattagum ci 100 député ak 31. Le Soleil yi toll ci jàngat booba lépp woote, xëy ci les leçons du scrutin. Sud Quotidien ne gannaaw élection législative anticipée yooyu, recomposition moom lu mënta ñàkk la ci langue politique bi. Yéenekaay bi fësal ci xëtam gu njëkk Macky Sall, Amadou Ba, Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall. Enquête moom taa moo fësal ñi mu tuddee rescapé. Yéenekaay bi ne ñooña lu Pastef am am doole, ñoom garde nañu seeni base. Ca Fuuta, enquête ne Farba Ngom la, Daouda Dia, Moussa Bocar Thiam, Mory Diaw ak Amadou Dawa Diallo. Ca Gossas, yéenekaay bi ne Adama Diallo daa dëggal boppam, def sax lu gën la Macky defoon. Macky mooma nag, enquête gis ne Goudiry ba tey ma nga ak moom, waaye Macky mooma, Walf Quotidien da koo gisee nib di yéenekaay bi jàngat taxawaayam ci élection législative yi ak tey bu nuy wax waxi chef de l'opposition, Macky Sall ana lu cay doon cëram? Macky mi, Les Échos gis ne ba tey mooy borom Matam, Goudiry rek Afrique centrale. Journal ba ne foofa juróom-ñetti député yañ fa doon xëccoo yépp moo ko jël. Amadou Ba moom, yéenekaay bi ne surprise bu rëy la créé ca Podor, ndax moo jël ñaari député ya, duma fa APR duma yu métti. Djimo Souaré moo muccal opposition bi ci gàcce ca Goudiry. Adama Diallo bu ànd naw la, yéenekaay bi ne moo téye Gossas ba tey. Farba Ngom moom daa toroxal Malick Sall, Abdoulaye Sali Sall ak transhumant yépp. Point Actu xëy ci ñum tuddee les grands perdants de la coalition Diomaye Président, muy ñi nga xam ne keroog ba Sonko ne day dem ak Pastef danoo mer ba futt, def seen liste bopp. Yéenekaay bi ne ku ci mel ni Birima Mangara, Amadou Ly, El Hadji Ibrahima Mbow dañ leen a daan fépp. Yéenekaay bi ne war nañoo jàng te xool ci Malick Gakou, Abdourahmane Diouf, Aïda Mbodj, Mimi, Mary Teuw Niane, ñi nga xam ne danoo topp ci ginnaaw Pastef ne ñoom la ñuy jàppale. Pastef mooma, Abba Mbaye ca booba lépp yéenekaay ma ngi koy félicité, ne ndam lii nag li leen ko may mooy leader boo xam ne gis-gisam dafa leer te itam yoon wam ne mosu ko wàcc, muy Ousmane Sonko. Sonko mooma la nu fekk ci xët gu njëkk yor yor bi. Yéenekaay bi tuddee ko le soleil de la révolution. Yéenekaay bi ne Ousmane Sonko moo yeesalaat politique bu Sénégal, incarné vision boo xam ne way politique yu baree bari ak gouvernant yu bari ci Sénégal moom la nu tële. Ndax moom Ousmane Sonko, yéenekaay bi ne ku mën a ràññatle problème mu askan wi la, di seeni jafe-jafe, waaye itam solution yemu cay proposé, yéenekaay bi ne yu mucc ayib la na mu koy doxalee. Rawatina Libération ne moo taxit razzia sans pitié la def ci élection législative yi, maanaam duma yu métti, duma yu àndul ak yërmande ci opposition bi. Ayib Daffé ca booba lépp journal naan fi mu ne kay am nañu moyen législatif yi nga xam ne moonu mën a may ñu tëgg budget, liggéey réew mi. Lii Quotidien dikk ci ndamal Pastef loola ak 40 département yi nu gañe. Ngañaayu Pastef loola nag, Le Réveil ne El Malick Ndiaye liggéey na ca liggéey bu rëy. Yéenekaay bi ne gox yu mag yu bari bu nu ko gañee, loxol El Malick nga ca, ndax moo mobiliser secteur d'activité yépp, waaye itam këru diine yi diggante Ndakaaru, Thiès ak Louga. Ñi amee laago te bootu ci Ousmane Ndoye, journal bi ne ñoom ñépp a songu bureau de vote yi dem wote ji, ndax dañoo gis seen bopp ci listu Pastef. Yéenekaay bi ne bu weesoo loola, ministre El Malick Ndiaye daal dinay convaincre élus locaux yu bari, maanaam ñu fal ci gox goxaat yi ak responsable transporteur, ngir ñu gàddu projet Pastef bi, fexe ñu am majorité ca Assemblée nationale ngir mën koo doxal. Majorité booba nag, Source a ne gannaaw ba ko Ousmane Sonko amee, léegi tey ñu taxawal Haute Cour de justice. Yéenekaay bi ne loola dafay tekki sursis ñi fi ne woon di jiite te ñu baree bari ñu ni seen loxo dafa taq ci luubal alalu réew mi. Ousmane Sonko ca booba lépp journal di waat ne ñooña seen loxo taq te ñu fexe ba doon député, yaakaar ne rëcc nañu, lu yees 24 heures mën nañu caa yëkkati seen immunité parlementaire, maanaam seen mbalaanu kiiraay. Ousmane Sonko ne loola moom du problème. Ñu des ak Sonko mi, Le Quotidien gis ne yeggali na liggéey ba ñu sumboon ci élection présidentielle bi ak ndam lii mu am ci élection législative yi. Yéenekaay bi jàngat it famille libérale bi ne retrouvailles yee ñu fi sumboon mi ngi en décomposition, maanaam ci yoonu yàqu la ne. Xeexu plus fort reste yi, yéenekaay bi ne tàmbali na. Yéenekaay bi di Vox Populi ne Pastef moom bokk na 100 député mag 32 tey xaar. Ca Tribune, Alioune Tine naan amatul xaar, Sonko Diomaye moom fi mu ne li leen war mooy liggéey, ndax li ñu laajoon askan wépp jox nañu leen ko. Alioune Tine.
Ne waa Pastef, gannaaw majorité booba ñu am, la leen war mooy indi dal, waaye itam boole nit ñi, jubóole leen. Opposition bi it ñu jàppee ko nib institution, jox ko cëram. Booba lépp opposition, Alioune Tine ne ma ngay rafetlu fair play gi mu dawal ci élection législative yi, nangu ne Ousmane Sonko gagné na ba félicité ko. Sonko mooma ca Vox Populi, Alioune Tine naan ko fi mu ne li nga war a def mooy dem jiite Assemblée nationale. Loola it la ko xelal ca Réew mi Quotidien. Maurice Soudieck Dione feelu ko ca booba lépp journal ne Ousmane Sonko bu demee Assemblée nationale, loolu dana tax xëccoo dootul amati ci bopp réew mi. L'Observateur ne fi mu ne kay dilemme bu stratégique ci la Ousmane Sonko nekk. Journal ba ne li muy xalaat mooy des primature ga nga xam ni foofa la ñuy doxalee lépp luy politique publique, wala dem Assemblée nationale nga xam ne it dana ko mën a may li mu gëm ci wàllu législature mu mën ko faa doxal, gën a itam dëggal influence. L'info it xëy ci tànneef googa Ousmane Sonko war a def, muy des di doon premier ministre wala dem jiite ji Assemblée nationale. Journal bi ne li leer daal mooy poste premier ministre moom dalay exposé, ba tax lépp luy critique mbaa song gu war a dem ci gouvernement bi, état bi ak régime bi, ci kaw premier ministre lay dal. Des di doon premier ministre yi, L'info ne mooy jël risque dugg ci dualité njiitu réew mi, ndax Ousmane Sonko, yéene kaay bi ne personnalité mayu ko muy nekk ci kilifteefu président Bassirou Diomaye Faye. Président Macky Sall waxtu woo ma nga ca xëtu Le Peuple Quotidien. Booba lépp yéene kaay dañu xamal ne Takku Wallu gi mu jiite woon ci élection législative bi daanu am groupe parlementaire ca Assemblée nationale. Assemblée nationale googa la fa xañ Sàmm Sa Kàddu ndam. Yoor yoor bi ne tey ma wax leen ko, du lenn lu dul seen discours. Abba Mbaye ca Le Réveil ne déedéet, jafe-jafe opposition bi dëgg kay règlement de compte la. Libération waxtu woowa naan ñu compte ya moom daanu ko réglé ca ambassade bu Sénégal ca Ottawa. Yéenekaay bi ne Agence judiciaire de l'État moo def plainte ngir détournement de deniers publics, escroquerie aux deniers publics. Yéenekaay bi ne la sooke li lépp mooy marché bu tey xel bu 3 milliards ak genn wàll gunu jox As Building ngir mu luyole nab hangar ci 3 at. Yéenekaay bi ne hangar booba ay matériel lañu fa waroon a denc, waaye yooyale matériel existé wul, maanaam lu fictif la, kenn gisu ko. Rapport bi IGE defoon ci gestion 2019 2023, journal ba ne sàkk woon nañu ca ñu ubbi information judiciaire. Rapport gestion 2019, yéenekaay bi ne neenu dafa yàqu ci liggéey yuñ doon def ca boobaleeb ambassade. Rapport gestion 2020 ba 2023, yéenekaay ba ne kenn mënu koo teggat. Journal bi tuddee lii lépp banditisme ca ambassade bu Sénégal ca Ottawa. Sénégal war a jonganteeg tey Burundi jëm ci wàccaayu Coupe d'Afrique 2025. Les Échos ne Pape Thiaw nag dafa bëgg a def carton plein, maanaam matcham yépp la bëgg a gagné. Vox Populi ne dañoo war a gagné kay ngir terminer en beauté, jeexal yëf yi ci nu mu gën a taaroo. Enquête ne Pape Thiaw kay finalam lay joué tey ci ngoon ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ñu taxaw foofa, ñun ñaanal leen kenn dal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.